Samedi 14 janvier 2023, arène nationale. Gaston Production moo woote, Makan Meng jiite ko. Ñu woote bésu lamb bu mag. Kan ak kan la ñu boole? Ñu ne Sokh ak Marley. Lamb ndaanaan la, lamb jàmbaar la. Naaru Sokaas war faa jàkkaarloo ak Baba Jaxal. Mbokk yi, bés bi lañu jël daal di koy sargalee nag la police nationale. Am na yeneen cinq combats yu war a am ci bés boobu, waaye Gaston Production nee nañu dañuy wàññi prix billet yi. Supporter mooy tribune vert ak jaune 1500, amateur rouge 5000 francs, loge VIP 20 000 francs. Le combat sera diffusé en live pay-per-view sur senaffiche.com pour ñi nekk diaspora. Pass bi 5 euros 99 la. Fii ci Sénégal nag, mbokk yi, Distingo moo ko jënd daal di koy maye. Waaye nag télé yi nga xamante ne ni ñoo nekk en partenariat ak Gaston Production dong ñoo koy teg. Le 14 janvier, Marley Sokh, derby Pikine Guédiawaye, ñu ànd ci ak Gaston Production. Non, arène nationale dañ koy tëj.
Waaw, bi mooy deuxième combat de la soirée. Ñu ngay lewatoo ñoom ñaar, Pape bu Ndaw ak Tidiane Faye. Tidiane Faye lañ jàkkaarloo, Pape bu Ndaw moo ñoon ginnaaw. Tidiane Faye jël na ko. Pape bu Ndaw, Tidiane Faye, fu muy mujj? Pape bu Ndaw koy rokkos, mbaa du ko door mu daanu. Eh, lii penalty la ci lambu de. Daan na ko, waaw waaw, daan na la Pape bu Ndaw, daan na la, daan na la jël bu rëy. Eh, kii mu ngi miir de. Ibrahima, Tidiane Faye daan nañ ko jël bu rëy. Laa ilaha illallah. Mais lii gaaw na di. Eh waay waay, ndeysaan. Ay waay, Pape Bou Ndaw daan na Tidiane Faye waay. Waa ndeysaan, jëlal ma loolu. Mel na ne Marley pare na ndeysaan, muy sëriñ gi géew ga. Ibrahima, te nga gis lambu lambi jinne. Ah Ibrahima, police, police ñëw na, police nationale. Xoolal ma gars yi, xoolal ma commandant Thioune ak gars yi ni ñu ñëwee. Xoolal ma arrivé bu rafet bi, commandant Thioune ak gars yi ñoo ànd ndeysaan.
La fanfare de la police. Ngeen toll ñu bis bi ñuy wane suñ bopp.
Bés bi tey bésu police la, police nationale lañ tuddee tey bés bi. Xoolal ma xale yi, jàmbaar yaa ngi nii di ñëw. Bu réew mi amee jàmm ñi à cause de ñii, bu ñu mënee nelaw fu ñu mën a nekk jàmm ak salaam ci réew mi à cause de ñii la. Kon ba Gaston Mbengue dafa tina mbir delloo police nationale ak li nga xamante ne tey mooy trophée bu rëy bii. Ah ndeysaan, xoolal ma suñu gars waa, xool leen ndeysaan. Waaw waaw, c'est la police. Waaw waaw, ndeysaan waay. Oh waay, tey lamb dina neex. Ibrahima Mbar léegi ci géew gi ba léegi yor ay xànc ci biir débat débee xar fa xuufa yi. Hee, cey lamb, jaa ngeen jëf. Ay waay, drapeau police nationale la tey la ñuy bëre. Drapeau yi Pikine la jëm wala Guédiawaye? Waaw waaw, Petit Zil ak nele ay Boy Zil, yow yaay sooke lamb ji jamono ji. Nee naa gaay, Boy Zil mooy sooke lamb ji. Mooy sooke lamb ji.
Non, bàyyi loolu.
Non, da nga yëngal lamb ren.
Non, ren defuma dara.
Ren da nga yëngal lamb.
Barke Sëñ Tuubaa, defuma dara.
Mais est-ce que amee lamb bàyyi na la xel jamono ji ñu toll?
Non, xaw ma dara, bàyyi ba ci kanam rek, ci kanam loolu bët dinañ xam nu mu demee waaye incha allah.
Daa mel ne combat dimanche suba da nga ñëw samp ndënd.
Maa ngi fépp. Lamb la, lamb laa yëg bilaa.
Ana ikiri faa lay.
Lamb rek laa yëg. Yàlla nu yàlla suturaal. Waaw, tey moo xew, yàlla di ñaan waa Pikine yëpp yàlla may leen ndam. Suba incha allah maa ngi fi te dama yëngal bu soobee yàlla. Amu xalaat.
Waay waay, ko Boy Zil waay. Marley ngi noonu ci géew gi. Ibrahima, Ibrahima, lamb yaa ngi nii. Xam ne bés bu ne am na fi. Keroog Gaston Production ma fi indi Balla Gaye Boy Niang wër bar gàng fee keroog. Marley ngi noonu di wër ci géew gi. Marley ak Sokh ndeysaan. So ay waay, Marley ngi wër waay. Eh, Marley ngi wër. Ay waay, Marley ngi wër. Marley ngi wër ndeysaan. Ndeysaan. Cey lamb.
Cey lambu, cey lambu. Ibrahima. Lamb ji am na fi. Mais Marley Sokh dafa garaaw. Romb na ma. Kii du technicien. La ilaha illallah. Ñu dem cumukaay Marley ba. Ibrahima, nañ dem cumukaay Marley ba. Marley ngi teg cumukaay ga ndeysaan. Marley teg na cumukaay gi. Lansaane ngi nii ndeysaan. Yor yëf yi. Yor déba déebe xar fa xuufay. Hee, gaa yaa ngay suuy. Gaa yaa ngay suuy. Ndeysaan, gaa yaa ngay suuy. Gaa yaa ngay suuy.
Samedi 14 janvier 2023, arène nationale. Gaston Production moo woote, Makan Meng jiite ko. Ñu woote bésu lamb bu mag, kan ak kan lañu boole? Ñu ne Sokh ak Marley. Lamb ndaanaan la, lamb jàmbaar. Naaru Sokaas war faa jàkkaarloo ak Baba Jaxal. Mbokk yi, bés bi lañu jël daal di koy sargalee nag la police nationale. Am na yeneen cinq combats yu war a am ci bés boobu, waaye Gaston Production nee nañu dañuy wàññi prix billet yi. Supporter mooy tribune vert ak jaune 1500, amateur rouge 5000 francs, loge VIP 20 000 francs. Le combat sera diffusé en live pay-per-view sur senaffiche.com pour ñi nekk diaspora. Pass bi 5 euros 99 la. Fii ci Sénégal nag, mbokk yi, Distingo moo ko jënd daal di koy maye. Waaye nag télé yi nga xamante ne ni ñoo nekk en partenariat ak Gaston Production dong ñoo koy teg. Le 14 janvier, Marley Sokh, derby Pikine Guédiawaye, ñu ànd ci ak Gaston Production. Non, arène nationale dañ koy tëj.